Mbokk yi, xasida gi ñoo ko defal ñi nga xam ne dañoo bokkoon ci ay rawante jongante ci Alquran, suñ Borom defal leen tawfiq bañ jële fa ay ndam, ñu war leen a sargal. Ñu bind ci xasida gi nag ngir ndokkeela leen ko. Ku man defal, ku mënul del bég di sant ka kañ sun doomi réew mi fi jël ay ndam yu rëy ci xereñ. Qur'aan a ngi bég ci ñoom mokkal gu jéggi dayo, ne moo taxit ban rawante ñoo faraw ñañu xañ. Bay lambu sàjjee ci téereb Yàlla bi ñu taxaw di mbër ña doon jéema léewtoo daanu nañ ne ngalañ. Ku suuru gaynde ci manding dof la buy xaru rekk, ñi ñoo di gaynde ku leen songit ñu jël ko fëtañ. Réewum Dubay xam na suñ Alxaaji Seexu mu ndaw ci at rëy la mu def ba làq way wu du dañ. Te boo ñëwee Kodiwaarit Fallu Ñas ma fa dem moo raw ña doon jéema raw jël ndam la kii ko ko bañ. Ngir seex kii Fallu seen daaraa ngi fii tey itam ñoo jël li fii ndam ci téereb Yàlla. Diglu ma ngañ ne Mustapha Touré Touba jël na ndam la sini foo teg te ñi ñépp Touba mbir la muñ fa dëxëñ. Nga teg ca ñaareel ba Ibrahima Loo kañu naa jang Mustapha moo ko ñetteel Moodu Mbàkke du dañ. Ni moo di ñeenteelu lim Touba la ñépp jóge, man maa ngi am mbégte lii moo jar di yuuxu di dañ. Bul fàtte Jurbel juróom ñeenteel ba ñoo ko fa jël, ne Sàll Daawuda moo ñëw jël ko yóbbulu nañ. Fukkeel ba waa Poroxaan Maam Jaara faa la ko jël, lii lépp Tuubaa la bul yàkkamti des na sëriñ. Ne seexu naa mbayange jëm réewi sowwu Marok, moo ne Tuubaa la dëkkit wax ko am na njariñ. Fallu sànqe ci yaatal mbindi téere bi moo jël raw ga moo mit ci Tuubaa gi la dëkk ci koñ. Jëlal imaami Masalik muy Abo Baraka ak it jigéen ju sawar cim njàng am ca xereñ. Nafiisatun ñii dañoo am ngën ji ndam ne dañoo am ak ijaazaal ci téereb Yàlla bii di ko xeñ. Ñi ñépp ay doomi Tuubaa lañ mu nekk lu rëy, nan jéema farlu ci daaray gox bi jël li ñu sañ. Yi daara ñoo mata xam, seen daara yi mata am, ku leen di tëj mbaa mu tëj seen daara moo mata bañ. Te maa ngi fàttali njiital réew mi fàttiwu ko, amaana waaye ma gën koo soññ ndax mu jariñ. Na bàyyi sëñ daara yin tëj def ko neexalu ñuy jàng ak di jàngale tey yar ndaw ñi dëkk di muñ. Ñi làq ay ndam ye yoonan neexalit yu kawe la ahlu football jotoon, ndax dégg nga wax ji ci lañ. Naa xat mu fi way wi ndax yëg-yëg bi jéggi na ma, ku man defal ku mënul nay bég di sant ka kañ.